Seyxu Maxtaar Bintaloo, xayaatuhu wa turaathuhu al ilmi. Sëñ Maxtaar daal ak dundam ak lim ñu fi bàyyil ci xam-xam. Kon ak dundam, sëñ Maxtaar mooy kan? Foofu la njëkke woon, mooy fasul awal. Sëñ Maxtaar mooy kan? Buñ ko bëggoon a xamle ci lu gàttal ci ñu ko xamle ci téere bi, sëñ Maxtaar doomi soxna la ju juddu ci ak doomi soxna, màgg ci, jàng ca lëf ca foofa lañ mënta ma ñàkk xam. Waaye nag mu dem ba yàgg, mu gis ne nag am na géej goo xam ne ku ca tëmboon benn yoon mu noppal la, dootu aajowa dara. Mu bàyyi léppam ñëw tëmb ci biir géej googa, muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Sëñ Maxtaar ñoom rek la dëkk, ñoom rek la juddoo ci 1875 la fay gënee jamono. Am na ci takki boppam sax yoo xam ne wax na ne xare samedi ba topp ca xareb Samba Sadio, samedi boobal la gane jamono, wala ba ca toppaat, ba ca topp wala ba ca toppaat. A takki boppam yoo xam ne nett nañ ko nett yu wér mu jóge ci moom. Foofa it la jàngee. Mi ngi juddoo ci ñaari waajur yoo xam ne ñoom re ak Kokki lañ dëkk. Moom sëñ Maxtaar sax am na foo xam ne xam naa bu ko gaañi déggee te waxuñ leen seex bi, dañuy defe ndaw ndamu, ndax daa am foo xam ne daa am ñum doon waxal ci di leen yedd ci ñu bañ a ndamoo yax yi daal, yax yu rëy yi, di yow ma jur mu jur diw. Daan leen bu loolu jaroon ndamoo de, yaakaar naa man danaa mën a ndamu, ndax man ñaari Maxtaar yi ma séq, fa xasbiya maxtaara muxtaaraane jeddaaya mafxaran. Ñaari Maxtaar yi ma séq daal, jàpp naa mën nañ leen a ndamoo. Waaye bu loolu jàllee, wa inni muxtaarun bisal xutbi sabas mi, man it kuñ tànn laa ci kii nga xam ne nag moom mooy xutbu samaan. Muxtaar yooyu mu ne xamaw ardahum bil ilmi wa diini wa nada. Ñoom nag seeni suuf lañ ko sàmmee woon mooy xam-xam ak diine akuk tab ba ca mujj ga. Waaye nag booba ci beneen seex la woon. Waaye pour wax leen rek mooy kan sëñ Maxtaar, sëñ Maam Maxtaar Naar Loo mi nga xam ne moo dëkkoon ñoom rek, moom moo ko meññi. Foofa la am ak bokk suñ mbokk yu baax yi ngeen di gis ci dëkk bi, Cheikh Mahamadou Moustapha radiyallahu anhu. Cheikh Mahamadou Moustapha, soxna Aminta Lo way juram lépp bàjjeni sëñ Maxtaar la. Xam naa ñoom sëñ Lamin sax daa ñu damaa jum, waaye jumuma nag. Bàjjeni sëñ Maxtaar la ba noppi ñu bokk baay, bàjjenam la ba noppi ñu bokk baay. Noonu lañ demee ñoom ñaar. Way jur soxna Aminta Lo di Tafsir Maxtaar Binta Lo, moom lañ tuddee sëñ Maxtaar. Way juram Tafsir Maxtaar Binta nag mook Baraan Awandey bi jur sëñ Maxtaar ñoo bokk benn baay, kon ñoo bokk baay foofu ñoom ñaar. Waaye nag soxna Penda Boye Jóob mi jur sëñ Maxtaar, Mor Xujja Kumba mi ko jur, soxna Xujja Kumba Faal ak Binta Faal mi jur waajur soxna Aminta Lo ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax sëñ Maxtaar soxna Aminta bàjjanam la ba noppi wëlbatiku nag door a doon ab jigéenam. Loolu moo leen boole. Cosaan lu yàgg, ñu yàgg ànd lañ nag, askan woowu ak askanu Mbàkke. Sëñ Maxtaar ab àndamam sëriñ bi commencé wut ci jëmmam, waaye bi nga commencé ci waajuram, wala boog sëriñ bi amoon na ay relation ak waajuram. Loolu mën nañ cee gàtt lu gàtt gàtt. Ci nekku sëriñ bi ci la sëñ ñoom re baraan génnee àdduna ci njaareem, ñu andi ko fii ci Touba. Mi ngi fii tëdd ci soxna Aminta Lo. Te li wér la woon ne yorutoon wér du murit di ko wér, waaye ci ndigalu sëriñ bi la ñëwee foofu. Kon sëñ Maxtaar foofu la bokk. Waaye nag ñoom rek googu it la jàngee nag. Li muy tekki mooy wax dama la sëñ Maxtaar doomi soxna juddoo ci doomi soxna la. Ñoom rek googee mu juddoo fa la jàngee alxuraan ba mokkal ko, door faa génn jëm fu muy door a jëm. Kon loolu baab bu njëkk bi loolu lañ ciy fekk, nasabuhu, sëñ Maxtaar fu mu bokk ak am njàngam, ñen ñoo ko jàngal alxuraan. Góor gi ñoo sëñ Alsaan Lo moo ko jàngal, di bàyyi ci moom bàyyi taxam. Ginnaaw bi nag ci la sëriñ mbokkam mu baax mu ñuy wax sëriñ Siréloo. Sëñ Siréloo ba tey mbokkam mbokkum sëñ Maxtaar la. Ginnaaw mbokkum ndaam gi ba tey dañoo bokk ak seenu mbokk ca Kokki, ndax sëñ Siréloo way juram wu jigéen ka ko jur, waaye way juram wu jigéen mook sëñ ñoom rek daal seen ñaari ndey ya bokk benn baay. Sëñ ñoom rey nijaay sëñ Siréloo. Kon sëñ Maxtaar, sëñ Siré doomi nijaayam la.
Yàlla dogal na it mu njëkk koo ños, mu sëñ Siré njëkk koo mos ndox mu neex mi. Bi mu ko mosee di dem ñoom rek di ñëw, fekk ne mokkal na alxuraan ba àggal, te gis ne am na xaabiliya, kii daal jàpp na noppi na ci li ñuy mos, bu ko mosoon jàpp na ne dana ko saf li muy saf ñëpp. Ci la sëñ Siré defi pexeem ba sëñ Maxtaar jógee ñoom rek ñëw fekk sëriñ bi radiyallahu anhu fii ci fi ñuy wax Daaru Rahmaan, di kër sëriñ Souhaïbou gii ci kër sëriñ Souhaïbou gi ci Daaru Xudoos, ci kër naar, Daaru Naar. Foofu la joxee boppam sëriñ Touba. Fekk it booba sëriñ bi toll ci nag waajtaay, xam nga 1894 loolu sëñ baa ngi toll ci waajtaay yi soppi aw doxalin. Foofa la ko sëriñ bi ànd ak moom dem Jolof, door koo jox sëñ ma Cheikh Ibrahima Faati. Moom it ku ne xam ne mbokkam la ba tey, soxna Faati Isa ak soxna Penda Buya way jur sëñ Maxtaar ñoo bokk dëkk Kokki ñoom ñaar. Sëñ Maam Cerno nijaay la sëñ Maxtaar buñ toppee càll la googu noonu. Ci la dem foofa jàng fa. Ginnaaw bi sëriñ bi dem ci géej gi, bàyyi ko maam Cerno mu jàng fa ba wannu lef liñ koy waxee. Waaye yemu ca nag, foofu loon jàngee, waaye fa la doon tarbiya woo nag. Dafa jàngee tarbiya wu moom foofu maam Cerno da koo jàngal xam-xam, waaye tarbiya ko ba nga xam ne bi sëriñ bi ñëw li mu waroon a def ci moom fekk na maam Cerno def ci lu bëree bëree bëri. Bi sëriñ bi ñëwee da koo jëlaat ci maam Cerno, di ko jëlaat ci maam Cerno nag. Foofal nag la ñu tàmbulee nag mulaazama nag, mulaazamatu Cheikh al Xadim aw Cheikh Maxtaar Bintu bi Cheikh al Xadim. Boobu nag bi loolu xasee am nag moom sëñ Maxtaar Binta tàggoo feek sëriñ bi, tàggoo feek sëriñ bi nag li ñu ci jublu mooy yëkkateetul, tegatul ci lu dul ndigalu sëriñ bi. Léeg-léeg mu nekk ci barab bu sëriñ bi newul, waaye fu mu nekk sëñ bee ko fa bàyyi, ndax fu ko sëñ bi soxlaa rek foofa lay daal di jógee, daal di fa daal di tàggoog boppam ba sëriñ bi nopp ci moom. Ci la ko sëriñ bi muy dem bi mu demee gànnaar, sëñ Maxtaar Binta fekk na ko fa ay yoon. Bokk na ci yoon wi nga xam ne moo ko nettali boppam, daal ne mooy sama ñetteelu siyaar, te muy tolloog 1905. Mu wax ne mooy sama ñetteelu siyaar. Kon ku ne xam ne dem na fa ab diir, yoo xam ne ba ma demee fekk naa sëriñ bi nuyoo man ba àggal, laaj ma njaboot gi, laal di may xamal ne heure bii démb rek de maa ngi lay tudd ci kanam yu mbokk, maa ngi lay tudd ci kanam diw ak diw, wax fa wax ko faay wax. Kon lu muy tegtale mooy sëriñ bi daana ko bàyyi xel lu bëree bëree bëri, ndax daana ko tudd fu mu newul. Gis nañ ci ay rasaayili sëñ bi it yoo xam ne sëriñ bi da koy bind ay bokk yoo xam ne man nga ne sax xel mën naa dem ci ne daj xaw nañoo sori sëñ Maxtaar ci man li man seenu gisee mën naa bañ a bëri, waaye sëriñ bi da yóbbante ay nuyu sëñ Maxtaar. Bokk na ci loolu sëñ Kokki Madu Maam Soxna Fall, sëñ bi bind na ko lettre ci nekkam ga ci géej gi. Bokk na ci lam tëjee lettre ba dana ko nuyul ma Maxtaar Binta. Loolu it ku ne xam ne am na munaasaba, ndax soxna Faati Madu Maam moom sëriñ bi daf ko boole sëñ Maxtaar ci teel lool sax moom, ngir mu koy bàyyi xel ci këram, nga xam ne càmmiñam la ko sëriñ bi da ko defoon càmmiñam daal. Ci loolu it ngay gis ne kon sëñ Maxtaar mulaasama googu moo ko yóbbee mu mujj am tawfeexi sëriñ bi bu wér, tawfeexi taqoo goo xam ne dafa mujj sëriñ bi ci boppam yëmatu ci taqoog moom, waaye da koo dëkkoo. Dëkkoo gi mooy bi sëriñ bi jógee ci Ceyeen Jolof, nga xam ne foofa moom da ko daan jëfloo rek, léeg-léeg mu soxla ko rek jëfloo ko dara mu jëf ko. Lu mel ne bi mu nekkee Ceyeen, xam ngeen ne am na ci jabaru sëriñ bi koo xam ne foofa la feeñee jamono. Sëriñ bi dafa bind ab leetar ci net li sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, yónnee ko sëñ Maxtaar Binta ne ko boo demee tudd ko, nga xam ne sëriñ Maxtaar Binta moo ko tudd. Ku ne xam ne loolu ay xusuusiyaat la yoo xam ne sëñ bi daawu ko def loo ñëpp nag, daawu ko def loo ñëpp, ku ne daan la def loo dara, waaye loolu moom ba mu fa jugee nag ba dem njaareem nag daf koo jël moom dëkkal ko ci biir këram. Nga xam ne kër sëñ Maxtaar Binta ci njaareem, ñi xam kër ga nee nañ du woon kër gu tàqale ko, waaye genn kër la woon. Jamono dem ba indi ñu tàqale leen, waaye bi ñu leen tàqalee sax sëñ bi dafa wut buntu bu jàkkaarloog ba tey ji aada jooje ña moom kër ga ña ngi koy sàmm buntu bu jàkkaarloog kër sëñ Maxtaar Binta. Sëriñ bi daan ko tafaqut lu bëri, daan fa dem di ziar sëñ Maxtaar lu bëree bëri, ba njabootu sëriñ Maxtaar gi newoon ci biir kër gi mu joon nañ ñoom waxuma xàmmee xam bu sëñ bu ñu séenee sëñ bi xàmmee ko, waaye bu sëñ bi ñëw bu ñu déggee muy dox ñu xam ne mooy ñëw, bu li muy xeeñoo ci ay yéreem dana tax ñu xam ne mooy ñëw. Loolu nag kuñ miin ci kër moo koy def. Kër kuñ fa miin dëgg-dëgg yaa fay dem ba njabootu kër ga mën a xàmmee na ngay doxee wala la ngay xeeñ, bu xeeñee ñu xam ne diw mooy ñëw. Te ñi nekkoon ci kër sëñ Maxtaar Binta mujjoon nañ xam loolu. Ku ne xam ne soxna Njoor Jaxate bokk na ci lim daan nettali ñoom sëñ Maxtaar, sëñ mag ba ngi ñëw kër sëñ Maxtaar Binta, loolu moo leen ko xamal, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Ak mulaazama moo ko waraloon ba mujj mu am tawfeexi nag mu jaawara mujj am seen diggante, mujj nag tawfeexi nag sëñ Maxtaar sax ak sëriñ bi ba ni fi sëriñ bi jógee tàqali ko wuñ benn yoon. Moo amoon ci moom makaana nag, amoon ci moom wàccuwaay bu rëy rëy rëy. Wàccuwaay bi li ko mayoon mooy himma la amoon, himma. Ñooñu sëriñ bi wax ci ca xoqa di wax ne dañoo am ñu am himma lañ. Sëñ Maxtaar daa bokkoon ci ñooñu. Bi muy ñëw ci sëriñ bi booba xaw naa mag, xaw naa doon mag, ndax 19 ans booba du gone kenn. Waaye nag bi muy ñëw ci sëriñ bi moom ci gone yi kër sëriñ bi la bokkoon, ndax fekk na fa ay mag yoo xam ne mën nañ ko jur. Waaye nag fexe na ba sëriñ bi di ko def loolu mi def loo mag ñi, fexe na ba sëriñ bi teg ko fa mu teg mag ña ci ak nekkam. Bokk na ci loolu li sax ci nekku sëriñ bi. Wax nañ ne bi ñuy teg jumaay Njaareem yi, sëñ moom la mu jóg Dagana moo ko nettali, sëriñ bi defal na sëñ Maxtaar tawféex it kan ma nga xam ne sëriñ bi ca la nekkoon, sëñ Maxtaar rek moo ko fekk ca biir te sëriñ boo ko ca woo. Kon loolu lépp leeral nañ ko ci biir téere bi ak ni mu daan dundee ak ay njabootam. Sëñ Maxtaar nit ku mat mat nit la woon, jikko yu rafet la yoroon. Waaye jikko yi nag dafa am jikko yi saxaaba yi daan dundee ak seen ñii dundee jamono la. Boo ko matee ci jikko, sëñ Maxtaar kenn du ko gën ci yow. Waaye su ko jikko ji matewut nag, su boobaa it kenn du ko gën a naqar deret ci yow. Ku sàmm la woon, loolu moo ko may ak wegeel goo xam ne ñëpp nangul nañ ko ko. Bokk na ci ak sàmm moom ay njabootam ci boppam daana nettali ne sëñ Xaamid lu daana ko nettali, day wax ne sëñ Maxtaar àggoon na ci bu bàyyee ba mbaay mi ñor sax, bu koy mos lu néew lu ñuy gis, bu koy mos bu tibbeeb loxo day wàññi, bu yëy gerte gi day wàññi benn, ñaar, ñett, ñeent ba ci juróom-ñeent, mu jël benn teg ci poos bi ci des ngir asaka ji, bàyyi xel bu ñuy génnee asaka. Ndax lim fi mu ko teg mooy Alxuraan lim ñu digal mooy waatu xaqahu yawma xasaadihi. Kon nag yawma xasaad jot na rek, heure boo ci lekkatee rek li ngay lekk nag asaka ci war a génn. Ba njabootam sax bu ñu daan mos noonu lay doxalee ñoom. Bokk na ci loo xam ne suñ maam sëñ Cerno Lo da koy nettali, wax ne amoon nañ ci ñoom re jamono yoo xam ne sëñ Maxtaar ab néegu Yàlla bi ñuy jullee dafa yàqu, muy soññi waa kër gi ñu defar ko mu xaw a yeex. Bis mu ni bañ dem tool, mu yónnee woo leen ne leen bu ngeen demee
لمن الذي أمر المدين خسير.
Ñu ñëw, mu ne leen sama néegu Yàlla bii de bu yàgg ba tey maa ngi leen koy defar loo xam naa nag fii ne am ngeenu lay, ndax layu mooy tool yi, waaye nag li ma bëgg mooy ngeen defar ko wala ngeen bàyyi tool yi. Daane leen sama defar gi li may sàrt mooy seen néeg yee dem leen jël ko defaree ko ko, wala ngeen jël sama néeg yee moom moo féete ak Yàlla. Daan ne bañ ko defaree ba àggal, mu ne leen nit kat day fuuyoo lañ koy bàkkee, te ñun diine lañ ñu bàkkee. Nit lépp luñ koy xàmmee da koy fonk, te ñun diine la ñuy xàmmee. Noonu la dundee moom Sëriñ Maxtaar ba ci gàttal ba jóge fi, dundee ko njabootam, dundee ko kilifa yépp. Relation yi amoon moom la amoon ak kilifa yi ci bi muy dund yëpp, relation yu mat sëkk la woon. Mi ngi ko mën nañoo jël rek ay misaal lañ jël, am si yu gàtt ci kilifa yi nga xam ne amoon nañu ay relation ak relation yu rafetee woon. Bokk na ci kilifa yooyu noonu, bu ñu jëlee sëriñ beeg maam Thierno moom dañ leen teg ne diggante sëñ Matar, sëriñ beeg maam Thierno moom dañ leen teg ne, ndax maam Thierno moom am na fu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di waxee ne xaaluhu maa cheikh ak cheikh kabir wa axihi. Sëñ maam Thierno lay wax daana ñoom seen xaal moom, seen diggante moom ay mbir la yoo xam ne àgg na ci mënee su koo lim. Kon maam Thierno moom ak sëriñ bi duñ ko waxaale, waaye ñii des lañuy wax. Bokk na ci ay relation mi ci gënoon a fës ci njabootu sëriñ bi, digganteem ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Mën nañ ko jël misaal rek yem ci kepp. Misaal mi ñu ciy jël foofu it mooy seen diggante ñoom ñaar rafetoon rafetaay goo xam ne àgg na ci sëriñ Bachir moom, sëñ Maxtaar bu ko daan tudd da koy tudd ci leen Yàlla boole. Ibnu xaala la ko daan wooye, sama mbokk, sama doomi ndey la koy wooye, wala boog muy axi fil iraada sax, am na sax fu mu koy wooye axi fil iraada, sama mbokkum taalibe, noonu la ko daan wooye. Waaye dañ fekk ci biir rasaayil yi nga xam ne moom laan jëflante ak sëriñ Bachiru, am na ci risaala boo xam ne sëriñ Bachiru da ko doon tàgge soxna Fatima du maam.
Si risaala ba tëggin wa rek day tegtale ne alaaqa bi ñoom ñaar bu sore woon la. Waaye jamono yi mu amee it am na beneen tegtal bu muy amee, ndax sëriñ Bassirou da ko bind leetar ne ko maa ngi lay yëgal ne sa waajur wu jigéen jóge na fi, ni la ko waxee. Waaw, sa waajur wu jigéen wa jóge na fi ci 22 fan ci weeru koor. Daal di ne ko ñëw gi nag moom jéggal nañ la ko bañ dog, waaye li mënta ñàkk daal mooy ak ñaan léegi léegi léegi. Nga xam ne waxin wu daw yaram la, sa waajur wax ko sama waajur, waaye sa waajur la ko wax. Ba ja desit mooy 22 fan la am te njëkk ñuy kori booba sëñ Maxtaar nekkul ci biir dëkk bi, waaye sëñ Bassirou fexe na ba fa mu nekk mu yëgali ko ne ko sa sëñ Soxna Fatima doomam jóge na fi. Nga xam ne ci lu mat une semaine la yitte jeeg irtibaataat yi nga xam ne sëñ Bassirou nekkoon na ci yëpp, teew sëñ Maxtaar moom mu beral ko yëgle boppam, wan ko ne ko ñàkk nga sa waajur wu jigéen. Daan ne ko la ca war a taxaw taxawul, wutu nañ la ca, la ko wutu nañ la ca, li mënta ñàkk na mooy ak ñaan. Kon loolu relation bu dëgër moo ko mën a waral. Am na sëriñ Bassirou fi muy waxee sëñ Maxtaar di ko defal ay seere ci ay jikkoom, boo ko yëree rek da ngay xam ne kii ku naw lay wax, ndax dafa wax ne sëñ Maxtaar aalim la, saalih la, adl la, daan ne innahu rajulu sidqin, innahu rajulu wa muridu xaqin wa aalimu fununin. Daan ne sëñ Maxtaar murid dëgg la, ku nit ku am iraada la, muridu xaq la ko tuddee, waaye nag ku xam bëri xam-xam la, aalimu funun. Kon loolu alaaqa bu sori moo ko waral. Yemu ci woon boo génnee ci yoonu murid wala ñi nga xam ne sax gënoon nañ koo sori, relation yi la amoon ak ñoom. Moom na ngay ab jullit bu la xam-xam booleeg moom rek, ku mel ne maam Cheikh Mbaye par exemple tey, nga xam ne ñoom ñaar seen relation àggoon na ci, bokk na ci li maam Cheikh li bokk na ci ay bataleem mooy Serigne Makhtar Binta Lo na bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawu ginnaawam, ñooy yoonal ginnaawam. Kon loolu yaakaar naa ne relation bu dëgër ak koo wóolu dëgg-dëgg nga koy def loolu. Ci loolu sëñ Maxtaar ku fonkoon bind la, ku fonkoon bind la. Moo tax li sëriñ bi daan wax da ko daan bind ci jamono yu ko sëriñ bi wax. Am na sax ñu wax ne daana àgg ci bu sëriñ bi defee waxtaan ba àggal du wax ak kenn moom sëñ Maxtaar. Bu fekkee waxtaan ba àggal du wax ak kenn, day jug dem këram rek bind balaa wax ak kenn, ngir bëggul wax ji dara daj, bëggul wax ji dara li sëñ bi waxoon. Tey li ci gën a yéem mooy sëñ bi olof la ko daan wax, waaye boo xoolee mbindum sëñ Maxtaar bu ko nettalee ba àggal da ngay def ne sëriñ bi arab la ko waxoon. Bu ñëwee arab yu mel ne arab la ko sëñ bi wax la, te olof la ko sëñ bi wax, mu ñëw bind ko. Mooy riwaayaat yi, mooy baab boo xam ne fars la boo xam ne dañ koo jagleel loolu carrément. Nga xam riwaayaat yi mooy sëriñ Maxtaar li nga xam ne moom moo ko nettali sëriñ bi. Loolu it fi ñu ci commencé woon mooy liñ jëlee woon ci majmuwa bi. Boo demee ci majmuwa bi safa 35 ba mu jeex, da ngay gis ne lépp dañu wane ne sëñ Maxtaar la jógee. Léegi nag bi njaboot gi ñëwee loolu lañ jël nag def ko intilaax, waaye di segg nag, di segg li nga xam ne comme ni ko waxee njëlbeen gi, li nga xam ne gëm nañ ne sëñ Maxtaar, li nga xam ne gëm wóolu nañu sëñ Maxtaar la jógee te ñu ca am ci ay da xaraa'in yu leer naññi. Mooy léeg-léeg nga fekk nusxa bi ci ku bokk ci njaboot gi mu yor ko, ku bokk ci njaboot gi nga fekk nusxa bi mu yor ko, mu am ko ci biir këram, ci biir waxandeem. Su boobaa nga xam ne lii moom amul lu ñuy werante, sëñ Maxtaar la jógee. Su boobaa ñu jël ko ñun dugal ko. Su fekkente ne nag demeewul noonu comme ni ma ko waxee woon, ñu gëstu ci. Bu fekkente ne dem nañ ba gis ne leerul, ñu bàyyi ko. Ci lañ demee ci njaboot gi, gis ne riwaayaat yu bëree bëree bëri ñi askan sëñ Maxtaar Binta Lo yi ci ëpp noonu la demee, ndax dañoo fekk ci biir waxande njaboot gi loo xam ne mooy saxal loola. Liy saxal ni sëñ Maxtaar ku fonkoon bind la, te mbind mi it nigut ba sëriñ bi dem mu door a bind, mooy dañuy gis ci biir ay mbindam ñaan gu muy ñaanal sëriñ bi, te ñaanu ku teew lay doon. Masalan day ñaan, day wax ba àggal daan ne ataala lahu baqaahu fiina, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Loolu ku teew lañ koy wax. Kon li muy tegtale mooy ba muy bind boobu sëriñ baa ngi fi dund, ba muy bind boobu sëriñ baa ngi dund. Néewaane it ngay fekk sëriñ Maxtaar nettali am nettali keneen, jëlee naa jiw mu jëlee, jëlee naa jiw mu jëlee sëñ Tuubaa. Loolu néewaan nga fekk ko, ndax bëri na jotaay yoo xam ne da ko doon fekke, même bu ko keneen nettalee moom da koy fekkee nag kook fekkee ba nga xam ne bu koy nettali lu jar mu jaar ci kooka nag day dem directement rek sëriñ bi. Waaye néewaane nga fekk ci ay mbindam, te it am na alaamaat yu leer naññ yoo xam ne bëri na luñ koy xàmmee mbindum sëñ Maxtaar, muy sëñ Maxtaar day taarixal am mbindam. Li ëpp ci ay riwaayaat yi, waxuma la sax waxtu wa dat ba, waaye waxtu woom amee sax da koy wax, ginnaaw tàkkusaan, ginnaaw timis, ginnaaw julli nangam, ginnaaw julli nangam. Loolu sax ci ngay tegtale ne ci mën nañ cee jàngee ne sëriñ bi bëri na waxtaan yi waxtaan mag yoo xam ne ginnaaw julli la ko daan def.
Ndax da nga gis ne yu bët naan ba'da salaat nangam lay wax, ba'da salaat nangam, sëriñ bi wax nangam, sëriñ bi wax ñu nangam. Loolu bi ñu ñëwee riwaayaat yi sar duñ ko rek noonu, ñu jël ko rek sànni ko niñ ko sëñ Maxtaar moo nel, déedéet, dañuy ñëw tartiib ko, dañuy ñëw li nga xam sëñ Maxtaar da koo jëlee sëñ bi tam aju ci tafsir ñu ber ko, li aju hadis ñu bes ko ber ko, li aju xikam wan saaxi ñu ber ko, li lu ne daal dañ koo ber def ko wàllu boobu. Waaye ber googu ñu ko ber, dañoo duggaat ci biir ber googu, lu ne ñu dem ca taqalewaat ko xas ba tawaarix bi jiitu ñu jiital ko, bi ci topp ñu toppal ko, bi jiitu bi ci topp ñu toppal ko ci, ba nga xam ne kii liir téere bi moom bu ñëwee day noppalu. Ndax bu fekkente ne riwaaya bi mu daan dégg ci tafsir la bokk, day ñëw rek directement ci riwaaya tafsir yi. Fekkee xam na dat ba it day dem directement ci dat ba, ndax day fekk ñun datal na dat, def nañ ko ay dat ba noppi. Kon loolu bokk na ci ay riwaayaatam, riwaaya yi nga xam ne moom sëñ Maxtaar da ko daan riwaayat sëñ Tuubaa, noonu la sëñ mag bi noonu lañ ko tënkee. Buñ ci jógee defoon nañ baab wala fasl boo xam ne nag al murasalaat yi nga xam ne moom daan deflanteeg ak nit ñi. Ñu commencé woon ci sëriñ bi, sëriñ ci boppam bindanteeg sëñ Maxtaar, moo xam sëriñ bi bind ko li ëpp ci moom, li ëpp sëriñ bind ko. Am na risaala boo xam ne bu ngeen demee commencement ba sëriñ bi mooy bind wax ne sama Muxtaar mii ak sama Muhammad mii Yàlla gërëm na leen, Yàlla gërëm na leen. Nga xam ne da ko def ci ay bayit wane ne am nañ ngërëmul Yàlla. Yooyu sëñ li ëpp mbind mi fekk ak sëñ moom li ëpp moom ci sëñ bi lay jógee jëm ci moom, sëñ bi moo koy bind mu dellusi ci moom, mu ñëw ci moom. Ak mbindante bi mu daan bindante ak bokk yi wala kilifa yi ñu bokkal sëriñ bi. Joxe nañ ci misaal léegi Cheikh Mamadou Bachir, gis joxe nañ ci sëñ Mamadou Moussa radiyallahu anhu, rasaal yi mu daan bindanteeg moom. Am na ci risaala boo xam ne bu ñu demee ci njëlbeenu risaala ba sëñ Maxtaar da koy yëgal ne ñëw naa ci dëkk bi, ñëw naa ci dëkk bi, dama laa soxla soxla soo xam ne safa wi laa ko mën a wax, du lu ñu yóbbante kenn. Dañ ne ko maa ngi daal ci kaw kër mbokk mu baax di Cheikh Mamadou Bachir, këram laa nekk. Daal di koy xamal ne ko heure bu la ko féex mayee rek moo wax la ko, waaye wax ja moom maag yow ñoo ko mën a wax. Ak xaalaam, yeneen xaalaam amraad yu nekkoon ci moom yooyu mu xamoon mu ma tënkoon. Sëñ Mouhamadou Bachir comme ni ñu ko waxee, maam Cheikh Mbay comme ni ñu ko tuddee, am nañu rasaayil seen diggante ñoom ñaar, ak yoo xam ne it njaboot boppam la. Bu ñu waxee njaboot boppam, sëñ Maxtaar li njaboote woon daa bari. Dafa am njaboot goo xam ne ay rakkam lañ, ñi nga xam ne ñoo bokk way jur, ñoom bokk sëñ yoonu baraan, ñooñu moo leen njaboote woon, ndax ñoom ñëpp moo leen magoon ba noppi féete woon leen fa mu leen war a féete, moo tax moo leen njaboote woon ñoom ñëpp. Ñooñu daana bindanteeg ñoom fu ñu nekk, waaye mën nañ ci jël misaal rek kenn ci ñoom muy sëñ Balla Joor, nga xam ne daan bindanteeg moom lu bari. Loolu yi la ko waral, mun naa la ko waral la nga xam ne moo gën a doon motif bi mooy sëñ Balla Joor dañu féete woon ndaw ñoom ñett ñu bokk ndey te ay góor, ñoom ñeent ñu bokk ndey te ay góor. Sëñ Balla Joor féete ñoom rek, sëñ Maxtaar sëñ Mor Penda kenn newu fa. Sëñ Maxtaar axbaaru ñoom rek sëñ Balla Joor la ko daan jëlee. Bu amee lu mu bëgg a digle ci ñoom rek it, ndax dafa am diggante boo xam ne sëñ Balla Joor mooy sëñ ñoom rek, waaye nag niyaabatan an sëñ Maxtaar Bintaloo. Sëñ Maxtaar moo waroon doon sëñ ñoom rek, waaye li ko tënk ci sëriñ bi tax na mënta occuper poste booba, te bëggu koo bàyyi ndax cosaan lu baax la, mu féetale ko sëñ Balla Joor mu nekk fa. Mu daan bind ak moom. Boo demee ci ñoom seen saa yi li muy gën a ràññi ko, da ngay gis ne toujours day mel ne ndigal la lu sëñ Maxtaar di joxe ñu war koo jëfandikoo, wala leeral yu sëñ Balla Joor jàll Balla di leeral lu jëm ci njaboot ga nga xam ne ñoom la yilif, ñoom lañ ko dénk ñu nekkal ko foofu ba ni sëñ Balla Joor nelawee moom moo ko féete foofa, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay bokk la ak ay taalibe mi dañ daan bind, ay taalibe mi daan bind. Boo gisee it ay mbindam daan préciser, sëñ Maxtaar ay mbindam daan leeral bu baax a baax. Am na taalibe bu ñuy wax sëñ ba jox moom dara jox, am na lettre bu mu ko bind, am lu mu ko jonoon sàkku, waaye la ca gën a yéeme ci lettre ba ca commencement ba da ko wan ne mooy càkkutéef lu njëkk sama diggante ak yow nag, ngir mu leer nga xam ne du caagee ne lu muy loolu it xam naa mën naa nekk njaboot gi lay tën biix ne lu ñuy sàkku daal nay lu mënta ñàkk, te buñ koy def it bu mu bëri lool, ndax da ko wax ca lettre ba ne ko mooy sama càkkutéef lu njëkk sama diggante ak yow, door ko doon ko indi lettre ba. Kon loolu it ay taalibeem noonu daan def ak ñoom, ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi yépp nag, te mu seqoon ak ñoom jàmm, daan bindante ak ñoom ay leetar ñu koy bind ñoom it. Yooyu yëpp bu ñu demee ci biir téere bi ngir tënk njëkkante waxtu bi danañ ko ci fekk. Bi ci mujj mooy sëñ Maxtaar ak way. Sëñ Maxtaar ab waykat la woon, du woon ab shaa'ir nag, du woon ab shaa'ir, ndax boo gisee wayam yi da nga gis ni du shaa'ir. Ab shaa'ir mooy koo xam ne da ngay jël sa xalima rek di xiyaal di bind.
Waaye de moom lépp waayam yëpp day am maqsad, day am lu mu jublu. Li ci ëpp am daax la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu la koy jëmale ci moom. Li ci ëpp ci ay waayam. Bi ci njëkk boo xam ne mën nañ koo jël, nga xam ne mën nañ koo jël namuzaj, mooy waayam yooyu wala xasidaam boobu ñuy wax Tasilu Matalib, nga xam ne xasida bu gudd nisbiyan la, ndax àgg na ci 77 bayit, 70 abyaat àgg na ci. Xasida googu it dana leeral om ko alaaqa bi mu amoon ak mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi. Ndax sëriñ Daam Abdourahman Lo moo demoon ba yàgg mu yëg ne jamono toll na foo xam ne war nañoo tawassul ci ñi ñu war a tawassul ci ñoom, war nañoo tawassul ci ñoom. Fi jamono toll tey, mu tem gis ne moom jotam mayu ko ko, te am na kum ci wóolu mu sëñ Maxtaar Bintu Lo. Mu bind ko lettre boo xam ne ba muy commencé lettre ba da koo commencé ne ko: yow mi nga xam ne rakk nga woon ci ñun, waaye léegi mujj nga di mag. Kon mooy li ma tegtal ne sëñ Maxtaar gone la woon ci at ci mag ñi, waaye nag mag la woon ci maanaa moom. Daan ne ko na nga bindal xasida goo xam ne da ngay tawasul ci Sëriñ Tuubaa ak i bokkam, ak i bokkam, ñaanal ci jamono. Sëñ Maxtaar bind ko muy xasida gu am solo goo xam ne waxuma la sax li muy dundal ñaan nga ak yooyu, waaye ay mag ñu bari yoo xam ne daanaka majhulu xaal lañ woon, bi ñuy liggéey ci téere bi, taarif nañ leen ba ñëpp xam leen, ba ñëpp xam leen. Muy xasida gu gudd boo xam ne da koo tënk ci Sëriñ Tuubaa ak ñi mbokkal way juru góoru sëñ Mor Anta Sali, ku ne mu tudd la bil ism ci góor ñi ñaan ci yow, ak sëñ bu soobe ak mboolem ñim jur, ku ne mu tudd la bil ism ñaan ci yow, teg ci kenn koo xam ne sëñ Saa Busa moo ko jur, muy mbokkum sëñ bu soobe, moom rek la ci dugal ci koo xam ne du ci ñaar ñooñu juruñ la, sëñ Mor Anta Sali wala. Te ku nekk rek bu ngeen demee ci téere bi, taarif nañ la ba bañ xam yaay kan. Te du ci yem, waaye ku nekk day wax sax bu lay taarif da ciy boole waxaale yàgg lan nga doon sëñ bi. Waaw, wa bi ibni axiihi, wa bi nangam, waaw, wa bi saxirayhi, noonu la koy wax. Boo demee xasida ga ma ngi ko tàmbalee: amdan li muuli arabi li kulli daain arabi min muxlisin wa muxlisin min aabidi wa muxlisin min fi talabi min aabidin di adabi. Ba xasida ga àgg, waaye comme noonu ma la waxee, bàyyiwut kenn ci ñooñu noonu. Jigéen nag boolewu ko ci, waaye góor ñi laa bëgg a wax, ñëpp boot lañ leen ci. Am na beneen xasida goo xam ne moom laa leen doon junj léegi, moom lay waxee tuddee bokk nasabam boobu wala nasabam yooyu di ko tudd xasbiya ma ala balliga, ala balliga, nga xam ne boo demee ci téere baab boobu ni ñu ko tënkee mooy dañ ko tënk xasbal xawaafi, nga xam ne du caagee ne moom dañuy ñëw rek andi bayit yi, waaye déet, xaafiyatul miim, miim la ba mu jeex, nuun, nuun la ba mu jeex, ila axir. Xasida googu it gu am solo goo xam ne moom taasub la bañoon, taasub la bañoon, surtout taasub boo xam ne nag dara warulu ko lu rek diw ma jur, diw jur ko, déedéet. Loolu moom da koo bañoon, da koo bañoon ba nga xam ne moom boolewu ko woon ci programme. Ci loolu la waxee ca njëlbeenu xasida ga di wax ne: ala balliga anni salaaman bila ithmin ilal malai al anaadi bil qalbi wal fami. Boo liiree xasida gi ba ca biir a biir a biir, da ngay gis sax nit ñi ndamoo muy alal ak ay kii, da koy tuutal ba nga xam ne am na foo xam ne sax bi muy tudd nit ñi wala nit ku faatu ñiy damoo maam yi, mu daw wat leen tuddee, mu daw wat. Waaw, koo xam ne sax yi noppi nañ ci moom nga koy ndamoo. Waaw, daan ne déedéet, gaa yi ni ñëw leen ñu dem, ñëw leen ñu dem fa nga xam ne bu ñu fa demee rek mu baax. Taalaw li may daan nil foosi wa saabiqu, aywa, nañ dem ca nafs daal, nañ dem foofa, ku nekk lu la sa nafsu may rek nga xam ne loolu nga moom. Daan ca mujj ga lay wax ne gaa ñi nag bu ndamu lii ma leen di wax nag ñàkk askan taxul ma leen koy wax, ndax léegi nga dégg nit kuy tudd askan ndeke moom daa mënta ndamu nag, ndamu da ko yombut, bu ñuy ndamu du mën a ndamu, day wane ne askan amul solo, askan am na solo. Sëñ Maxtaar loolu la wax ba àggee ne leen bu ndamu daganoon nag ci loolu man ma man cee ndamu, ndax am naa ko ni ngeen ko amee, waaye damaa gis ne nag na ñooñu def bañ leen tudd daal, yaakaar naa def ko moo gën ñuy ndamoo yu kenn xamul yi. Yooyu ay xaside boppam la, yu bëri lañ ci am nag, yooyu yu bëri lañ ci am, yoo xam ne yi am daax la, yoo xam ne sëriñ bi la koy tagg, yu bëree bëri yépp mi ngi biir téere bi, ak yoo xam ne nag dafa jugee ci boroomi xam-xam ñu jëmale ko ci moom sëñ Maxtaar. Yooyu dana jël ay amsila yu gàtt. Am na naaram bu xaritu naaram bu baax bu ñaa Ibnu Mualla. Ibnu Mualla ku fonkoon sëriñ Maxtaar la, di ko seeti ñuy bindante. Bokk na ci ay waayam digganteem ak moom, moom Ibnu Mualla moo kon wax Maxtaar bint kama sabaax yabiinu fi uxriyaat leeni, Maxtaar bint kama sabaax yabiinu fi uxriyaati layli binu jabin.
Sëñ Maxtaar Binta nga xam ne lu am Maxtaar Binta am na beneen bu beneen moom in Mualla boo xam ne ci siyaaxa boobu la ko waaye sëñ Maxtaar. Moom moo sëñ Maxtaar dañ daan bindante lu bëree bëri ci ay way. Ak beneen boo xam ne sëñ Mahmoudan Lo boobu, li tax ñu koy tudd moom mooy day boo xam ne boo bëggee xam sëñ Maxtaar moom mën nga cee dellu, mën na koo xam ne ci lu gàtt moom. Sëñ Mahmoudan moo doonoon ñaareelu xalifaam, du di mag, bokk ci ay doomam yu mag, fekke lu bëri ci ak dundam moom sëñ Maxtaar, fekke ak mujjug sëñ Maxtaar it boole ci, fekk su mujjug sëñ Maxtaar. Moom sëñ Mahmoudan bind na ci sëñ Maxtaar ak xasida gu gudd goo xam ne taarixal na ci sëñ Maxtaar ak ñëwam ci ñoom rek, jugeem ñoom rel xadima, comme ni mu koy waxee ci xasida gi, ñëw ci sëriñ bi, ni mu jébbuloo ba ko sëriñ ba booleeg maam Thierno ba nekk noppi Thierno, ak tawfiix yam am sëñ bi, tawfiix ya nga xam ne moom la ko sëñ bi wax muxtaaru su tawfiix yi yoo xam ne sëñ bi daa ko doon wax, yooyu yëpp mu taarixal ko ci biir xasida googu noonu, ba ci ni sëñ Maxtaar jógee ba ni ko sëriñ Fàllu taxawoo ak ña fekke woon bañ koy taxaw, yooyu yëpp leer na ko ci biir xasida googu nga xam ne ab tënk la boo xam ne mën naa leeral du sëñ Maxtaar. Kon loolu mooy al baabul axiir, mooy al fasl wala al fasl axiir, mooy fasl shi'ruhu athaaru ash'ariya. Sëñ Maxtaar nag du ndugg comme ni ñu ko waxee, loolu mooy téere bi te muy téere bu am solo bu ñu mën a jariñoo ci dundu sëñ Maxtaar. Waxuñ ne andi nañ lépp, waaye dañoo wax ne andi nañ li jàppandi te wér ngir xaar jamono mu andi laat ñu leen yoole ko ci. Ci mujj gi rek dañuy tënk sëñ Maxtaar ab taalibe la woon, taalib bu dëggaloon taalibeem, bokk na ci ak dëggalam ay waxam ak ay jëfam. Bokk na ci ay waxam moom sëñ Maxtaar muy wax ne bu bis bu mag ba, bis ba yawmul xawl la ko tuddee, am yawmul xawl la ko tuddee, bu ñëwee ba gaañi di yaakaar seen julli ak seen woor yi, te kenn ndax ko woon nag, kenn ndax ko woon yooyu, moom daan julli di woor ba sax gaañi am nuñ koy tuddee, waaye teewut mu ne bu yooyu yëpp moo ko defee ba àggal nag, bis bu ba jotee ba ñuy ba ñu wujjante ayib nag ba àggal, daa ne boo man Sëriñ Tuubaa rek laa fa yaakaar. A'dadtu lil yawmil hawli lil yawmil azimi gadan xubbi liman xadamal muxtaara min mudarin. Bis booba Sëriñ Tuubaa rek laa fa yaakaar. Ci jëfam it seere na ko, jëf ji mujj jëflanteeg njaboot ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa wala jëmmi Sëriñ Tuubaa sax la ñuy wax, mooy keroog ba nga xamee ne mooy bis bi mu fa jógee. Sëñ Maxtaar daa amoon baaxu boppam, baaxu muritam mooy bu weer tabaski ju dugg see muutu gàtt yónnee ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa, waaye daan ni ba mu dugg si nag, waaye bis at mi mu fi jógee, sëñ Thierno Lo wax na ne bis bi weer wañ bis bi ñu waree séentu weer wi la xëy boole maag sëñ Maxtaar ñaan jox ma xar mi ne yër leen ko sëñ Fall, yër leen ko sëñ Fàllu. Daan ne keroog ba ñu ñëwee ba jox xar mi sëñ Fàllu ba génn ci ëtt bi, fan la ñu tàggee sëñ Maxtaar. Nga xam ne dafa mel ne daa am lu ko munabbih bu ko xamal ne ko bu xaaree heure bu mu ko daan joxe du ko joxe ren, mu jiital ko ci heure bu mu ko daan joxe. Waaye nag sëñ Fàllu defal ko ca tashrif bu mag a mag, ndax keroog bañ ko jëlee ñoom rek andi ko Touba, loo xam ne néewaan ñu koy dégg, mag ñi ko fekkee wax nañ ne keroog Sëriñ Fallou daa joxe ndigal ne nañ ko fanaan ci biir barabu sangam bu tedd bi, mu fanaan fi ba xëy mu ñëw taxawal ko boppam, dencal ko boppam. Comme loolu la ñoon tëjee rek, mooy wan ne yi ñu leen wax yépp naa ya ilmiya la. Xam-xam moom am murit a koy am, wala am murit daa war a am xam-xam, waaye nag am murit mën naa am xam-xam ba noppi mu wàññi ca murit ga dara. Waaye nag sëñ Maxtaar ginnaaw bi mu amee xam-xam ba noppi daa teewul nag moom ak taalibeem mu yóbbu ko jëroog seen, comme niñ ko daan waxee, dégg naa dana ko waxal boppam ne seenu jullit na ngeen ko yóbbu jëroog seen, dañ ne mooy bëñ bu mujj ba, bu ngeen ko fa yóbbu àggal ngeen kepp ko nag, bu leen ko fa yóbbu, waaye bu ngeen ko fa yóbbu àggee nañ ko fa kepp. Kon ñu doy loolu yi rek, di jégalu bu baax bokk yi, mënoon naa gën a yaatu ndax borom xam-xam yi yaa ngi fi yoo xam ne ñoom bu doon ñoo ko tanaawul yaakaar naa ne dana gën a am solo lii. Waaye rek li ñu bëggoon a ngeen xam ko, ngeen xam ne téere bi daal mi ngi nii, ab yax la, yaxub téere baa ngi nii, képp ku ko bëgg mën na koo fekk ci barab yoo xam ne danañ ko leeral ngir jariñoo ko. Ab tàmbul la boo xam ne fas nañ ko yéene àggale, ñu ñaan Yàlla ñu defal ñu tawfeex ñu àggale ko te ànd koog ñi ko ànd ak ñun sumb ñëpp, kenn bañ cee manqué. Barke Sëriñ Tuubaa radiyallaahu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo boo xam ne yaakaar naa dana képp koo xam ne mi ngi ko doon teewlu jëlee na ci ay njariñ, jëlee na ci ay leçon yoo xam ne ci dunduk Sëriñ Maxtaar Binta dana nekk loo xam ne lu am solo la.
Sëñ Basiiru, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Dëgg Yàlla, waxtaanu leer na nañ. Di ci dool leneen sax day mel ne danga koy dool ak lënt rek, waaye li nga fi wax leer na nañ, macha Allah. Ci tënk rek, daanaka li mu doon waxtaane mi ngi jëmoon ci téere bi nga xam ne muy Seex Maxtaar Binta Lo xayaatuhu wa turaasuhul ilmi, muy Sëñ Maxtaar Binta Lo ak dundam ak ndonom bu jëm ci wàllu xam-xam. Te mooy téere boo xam ne njaboot gi, comme ni nga ko waxee, ñoo yëgoon benn suur ak masuuliya boo xam ne, benn responsabilité boo xam ne ñëpp ñoo ko ànd yëgandoo. Kon nag ginnaaw ñëpp yëgandoo nañ ko, li ci yëg dong amul solo. Kon daa boo yëgee, li ci war a topp mooy ay jéego yoo xam ne ñëpp war nañ ko am, bu defee ñu mën a génnee li nga xam ne mooy téere bi muy Seex Maxtaar Binta Lo xayaatuhu wa turaasuhul ilmi. Mu nekk loo xam ne ki fi nekkal tey Seex Maxtaar Binta Lo, muy Seex Muhammadul Fadil, moom tamit noonu la amee woon yëg-yëg boobu. Moom tamit def ci lu baree bari, def ci ay liggéey. Wax na ko ci biir waxtaanam, digaloon na ku ñu naan docteur Souhaïbou Thiaw, mu defoon ci, dajale woon ay woy Seex Maxtaar Binta Lo, te loolu yàgg na lool. Kon loolu day wane ne moom yàgg naa am yëg-yëg boobu noonu. Ci daanaka buñ ko tënkee rek, mooy li mu wax, li mu fi wax lépp ci dund Sëñ Maxtaar Binta, mooy daanaka li Sëñ Tuubaa daan dénk ay taalibeem, rawatina Sëñ Fàllu, muy kun isaamiyan wala takun isaamiyan. Mooy nit ku ne dafa war a nekk koo xam ne li muy def moo koy defal bopp, waaye du sukkandiku ci ay famille, du sukkandiku ci ay askan, du sukkandiku ci ay sant. Waaye day nekk loo xam ne li muy def lu ne rek, daanaka bu ndimbalu Yàlla wéyee, ci boppam lay sukkandiku. Kon loolu yaakaar naa feeñ na ci xasida bi nga xam ne moo tàmbalee allah ala balligha anni salaaman bila ismi, nga xam ne da ci doon wax di ci dénkaane jullit ñëpp nañu sukkandiku ci seen jëf, waaye bañ a sukkandiku ci li nga xam ne mooy seeni askan. Waxtaan wi, ñi nga xam ne ñoo doon topp nekk ci internet bi, topp nañ ko bu baax a baax, parce que am nañ fi ay laaj yoo xam ne ñi nga xam ne ñooñu doon topp laaj nañ ko. Ba tey bala ñoo ñëw incha Allah ci maktabaat yi nga xam ne ñooy jaay téere bi, ndax du ñàkk ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan wala sax gëstukat yi nga xam ne teew nañ fi, soxla nañ téere bi. Léegi bala ñoo ñëw ci tomb boobu, ñu ñëw ci laaj bi, ñaari laaj yi nga xam ne ñëw na fi. Laaj bu njëkk bi dafa wax ne ndax kuréel gi taxaw ngir sàmm nonal Sëñ Maxtaar Binta Lo naal na ay projet lu mel ne taxawal daara wala école ak yu ni mel. Maanaam ñi nga xam ne ñoo doon taxawal téere bi, ndax am na yeneen projet yoo xam ne ñi ngi koy am, lu mel ne taxawal école, daara, ci yoo xam ne am nañ ko. Kon yooyu yaakaar na benn laaj la. Laaj ñaareel bi, ban yoon lañu tegu ba taalif téere bi? Loolu yaakaar naa leer lañu ci biir ci langue arab, ak ndax des na ko traduire ci yeneen kàllaama. Maanaam ki kon day laaj ndax njaboot gi pare nañ te pour téere bi nga xam ne ci arab la, waaye xam naa am na ñeneen mbokk yoo xam ne soxla nañ ko ci yeneen làkk lañ dégg, ndax ñoom, ndax njaboot gi pare nañ tey pour traduire ko français wala anglais wala yu mel noonu. Kon yaakaar naa ñaari laaj yooyu moo fi nekk. Xam naa dama lay jox nga tontu laaj bu njëkk bi, bu defee incha Allah ñu mën a ñëw ci tëjal.
Waaw kay, ñu ngi sant ñi doon topp ñëpp bu baax a baax, di jéggalu comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi rek, ci gàtt gi ak ñàkk leer gi bu ci amee. Mashruu defar daara wala école, loolu moom du ñi doon taalif téere bi, waaye kër gi, kër Sëñ Maxtaar Binta ci boppam. Nañ nga xam ne taalif téere bi mbooloo la moo xam dañu tàkkali fa woon wala dañ leen a digaloon ñu def ko. Mbooloo moom bi ñu noppee jotaat ndigalul continuer mbooloo moom nekk fi. Loolu moom am nañ ci ndigal. Sëñ Maxtaar Fallu bokk na ci lim digle mooy mbooloo mi na fi nekk, nekkal fi xam-xam. Waaye fekkoon na jiitu loolu moom kër gi amoon nañ ay projet, weesu woon na sax ci projet, waaye commencé woon nañ ci daara. Xam ngeen ne am nañ ko, daara Cheikh Makhtar Binta Lo am na joo xam ne fi mu ne nii ñuy waxal waa njaboot gi jënd nañ kër, terrain, defar nañ ko, ay bokka nga fa di jàng alxuraan ci njàngin woo xam ne duñ ko tuddee gratuite, duñ ko tuddee gratuite ndax kon tur yi du baax. Waaye nag lañ cay joxe moom du loo xam ne moom la ñuy laaj kuy jàngal sa doom. Lay tegtal ne lañ cay joxe amul solo mooy mbooloo mi ñoo walante wu seen biir, ñoom Am lu ñuy warlu ngir jàngalekat ya fa nekk, ñu war leen a warlul lañ leen warlu ñu man ko. Te it lañ leen warlu it du ab sarax, ak pay la goo xam ne mayees na ko fay ab jàngalekat. Ab jàngalekat alxuraan mën na koo fayiku, te bu ko waxee fenn ñu xam ne ma ngay fayiku dara. Da lu am solo la loo xam ne am na moom mi nga am. Woote wuñ ci nag, sëñ bi joxewul ndigal nañ woo kenn mu ñëw, mu woote boo xam ne dañ ko personnifié, diw lañ soxla mu ñëw, déedéet. Waaye daar la comme daar yëpp nag, lu ci waaye def ñu defal la ko ca. Daar la comme daar yëpp, lu ci waaye def rek ñu defal la ko ca, mooy sa yóbbalu ëllëg boo xam ne du sëñ Maxtaar nga koy defal, du waa daara ji koy defal. Waaye loolu ñi toog nii nga xam ne ñoo yor liggéey ba mën nañ cee tontu bu baax a baax. Bu dee lu jëm ci traduire téere bi, loolu moom masruux bi am na ba noppi, jubboo woon nañ ci ba waxtaan ci. Xanaa rek dañuy comme dañ koy door a génnee, muy téere boo xam ne mi ngi ci marché bi noppi jeexagul, ñu ne woon nag tegaat mbooloo mi sànjam nag ñu xëyaat rek tàmbali traduire téere bi nag bëgg ko dugal ci marché bi ci sensé, loolu dana gàtt. Nañ dimbale ñi nga xam ne ñoom seen culture mooy culture sëñ Matar, mooy culture langue arabe, ñoom ñu am téere bi. Suñ ko amee téere ba noppi nag, ñu ngi ci masro def ko wolof, ci mbindum wolof mii nga xam ne buñ codifié la, waaye suñ noppee def ko ci langue tubaab ngir ñi nga xam ne ñooy jàng tubaab mën ko jëfandikoo. Ngir njariñ li gën a bëri it, tànnoon nañ ci biir téere bi ñaari téere yoo xam ne ay téere yi yu ñu mën a barkeeloo la, c'est-à-dire yu ñu mën a jàng la, lu mel ne kitaab boo xam ne tawasul la, xam ngeen mayees na koo jàng heure bu ne, muy Tasilu Matalib, muy téere bu am solo bu mat a bàyyi xel. Maa ngi koy fàttali sëñ Lamine, mais siyaar bi ñu mujj siyaar sëñ Saaliw ci turu daayira bi, bokk na ci li sëñ Saaliwu sàkku ci ne nañ ko wutal Tasilu Matalib andil ko ko, ndax da cee amoon te am lu ko ca réer, da cee amoon ci téere ba te am lu ko ci réer. Man siyaar booba ca laa bokkoon, sëñ Lamine Lo bi mën na ci seere. Kon téere bu am solo la boo xam te am nañ ci mag ñi ñoo xam ne wax nañ ne sax àggoon nañ ci, daanañ ko kuréelul seen kër. Bi ci des mooy téere bi nga xam ne sëñ Maxtaar da koo bind, tuddee ko Ila Kaabatil Amal. Ila Kaabatil Amal moom it mook Tasilu Matalib ñoo bokk. Moom kitaab la boo xam ne da ciy kañ suñ borom, ñu bëgg bind ko mbindum xattul maghribi mii nga xam ne moo xew, ngir taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi te man koo jariñoo, ak mboolem ñi nga xam ne bëgg nañoo mbind moomu jubu na leen rek ñu mën koo jariñoo. Waaye traduction bi moom, incha allahu rabbi, jublu nañ ci.
Waaw, kon yaakaar naa ñaari laaj yooyu leer na. Léegi dañuy jox Sëñ Abdoulaye Faye, moom tamit am nay laaj yoo xam ne bëgg na ko laaj mbokk mi doon waxtaane, incha allah. Jërëjëf. Kon ñoo jox Sëñ Abdoulaye Faye. Kon dafa mel ne Sëñ Abdoulaye Faye ñaari laaj yooyu noonu moom la amoon. Léegi xam naa bala ñoo tëj rek dañuy, comme du ñàkk mbokk mi nga xam ne teew nañ fi, bëgg nañ téere bi, maanaam tamit bëgg ñi nga xam ne ñoo ko jaay tamit ñu wax leen fan lañ nekk. Bu dee ci Touba mën nañ koo fekk ci maktabu Daarul Ulum, moom mi ngi nekk fii ci kanamu kër Sëñ Abdou Khadir. Ba tey mën nañ koo fekk maktabu Cheikh Mokhtar Bintaloo, mi ngi nekk ci kanamu buntu këru Sëñ Abdou Aziz Bara ci penku jumaa ji. Ba tey mën nañ koo fekk ci maktabu Cheikh Mouhamadou Mourtada, mooy fii nga xam ne mooy place Sëñ Mahmoudan Sey. Mën nañ koo fekk ci maktabu Touba Daaru Saam, moo nekk ca wetu Al Azhar bu Foras. Ba tey mën nañ koo fekk ci maktabu Cheikh Salih Mbacke, Daaru Minan la nekk, mi ngi nekk ci buntu këru Cheikh Abdoulaye Jaxate. Mën nañ koo fekk ba tey ci maktabu Daarul Xuddus, moo ngi nekk ci kanamu buntu këru ki nga xam ne mooy Sëñ Abdou Aziz Bara, moom tamit di ci nekk ci penku jumaa ji. Kon daanaka moom bi ñu waxoon soreewuñ. Maktabatu Touba Firdaws nekk ci buntu këru Sëñ Alaaji Baara Mbàkke mu Sëñ Fàllu. Ba tey mën nañ koo fekk ci maktabu Daaru Minan Xasaayid nekk ca Daaru Minan. Mën nañ koo fekk ci maktabu Touba Firdaws nekk Daarul Quddus. Maktabatul Huda as-Samila ba tey mën nañ ko faa fekk, ba tey Daaru Quddus la nekk, ci marché Daaru Quddus. Ba tey mën nañ koo fekk ci maktabu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, moom mi ngi nekk ci Jannatul Mawa, jege lool jàkkay yi nga xam ne mooy jàkkay Serigne Saliou Mbacké. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen dëkk yoo xam ne du Touba, bu dee Dakar mën nañ koo fekk ci maktabu Cheikh Lay nekk ci Parcelles Assainies, ci kaas ba, moom mën nañ koo fekk foofu. Bu dee ci ba tey Dakar mën nañ koo fekk ci maktabatu Masalikul Jinaan, Jàkka jumaay Masaalikul Jinaan mën na ma nga fa. Ba tey bu nekkee Thiès, nga xam ne ñoo nekk Thiès te soxla ko, mën nañ ko fekk ci maktabatul Oustaz Xaadim Lo. Bu fekkee ñi nekk Jurbel, mën nañ koo fekk ci maktabul Sëriñ Abo Lo mu Sëriñ Xalifa te nekk foofu ci kër gu mag. Ñi nga xam ne ñoo nekk Louga, mën nañ ko fekk ci al maktabatul islamiya nekk ci marché police ba. Ñi nga xam ne ñoo nekk Kaolack, mën nañ koo fekk ci maktabu Ndorong nga kër Sëñ Basiiru, mooy ci penc mi rek, pencum Sëñ Basiiru bi ci Kaolack. Ñi nga xam ne ñoo nekk ba tey ñoom rek gu mag yi nga xam ne daanaka fa la lépp ci sono ma foofu, ba tey am na benn maktab boo xam ne ña ngi ko fay jaay. Kon yooyu daanaka mën nañoo wax ne ci Sénégal gépp foo dem rek incha allah mën nga ko fa am. Kon daanaka loolu moo nekkoon waxtaan wi. Ñi ngi santaat bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi jógee ci waa kër Sëñ Maxtaar Bintu Lo, di beral ak cant bu baax Sëñ Basiiru, tey di ko beral docteur Abdoul Ahad Lo ak mbooloo ñi nga xam ne ñoo doon taxawu liggéey bi, muy waa maktabul Seexul Xadim, muy Daaray Kaamil. Wax dëgg Yàlla, waxtaan yi ñu fi doon amal fan yi ñu ngi ko doon topp, mbooloo mépp ñu ngi ko doon topp te jariñu nañ ci. Ginnaaw tey moo nekkoon tëj li tëjtali, amuñ lu dul rek dinañ ñaanal suñu borom mu defal ñu tawfiix bañ mën ko fekk wala ay déwén yu bare bare, bu ko defee mën cee jariñu bu baax baax. Ñu leen sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon jox si ñoom
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf Sëriñ Abo Lo Hamidoun doon modéré jataay bu am solo bi nga xam ne ni dañ ci doon présenté ab téere buñ bind jëmale ko ci mag kenn ci góor Yàlla yi nga xam ne nii dañoo nekkoon ci ron keppaaruk Serigne Touba Xadim Rasoul, muy Serigne Makhtar Binta Lo. Waaye àndan ak jataay bi Serigne Bassirou Mbacke Landang. Yaakaar naa ne téere bi, ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jataay bi ak di ko doon déglu, jële nañ ci lu am solo. Xam nañ ne góor Yàlla gi ñu doon wax taane kenn la ci ñi nga xam ne nii mag ñi toppoon Serigne Touba lan te amoonuk taalibe loolu, ñu mën koo roye ci ñoom. Waaye itam xam nañ ne itam xam-xam rek moo ko ñoroon, ba tax na tey jii njaboot gi xam-xam boobu ñu fësal ko, jëmmal ko ci ab téere ngir sàmm nono loolu. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Xam naa ne ko mbokk yi waxee léegi rek, di xaar téere bi traduction ci yeneen langue, moo xam muy traduction française wala anglaise, espagnol wala lu mu mën a doon, ba ku nekk ci biir réew mi wala bitim réew, ci askan woo bokk wala xeet woo bokk, boo yëree li téere bi mën cee jariñu, ndax loolu yaakaar naa ne foofu la jamono ji toll. Kon yaakaar naa ne comme ni ngeen ko waxee, ñu ngi koy xaar bu baax a baax, incha allahu rabbi. Di leen jaajëfal. Waaye comme ni nga ko waxee léegi rek, jëwriñ, ñu waxee woon ko ci njàlbeen gi, jataay yi ñu ngi ko tàmbale woon 2 fan ci weeru safar, ba tey jii di 14 ci weeru safar wi, ñu fas ko yéenee tëj. Commission culturelle bu Daaray Kamil nag waroon fee teew, waaye xam nga jamono yi xat-xati màggal gi tax na ñu bëri ci ñoom ñëw ñu, ba ci ki nga xam ne ni mooy Serigne Moustapha Diatara jiite bërëb bi, waroon naa ñëw waaye dafa nekk ci yeneen yitte. Moo tax Serigne Ousseynou Diatara mi nga xam ne moo féete fii ci médiathèque bi, waaye bokk ci ñi koy jàppale ci liggéey bi, xam naa ne mooy yëkkati ay kàddu sant mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, sant mbooleem ñi nga xam ne nii jaar nañ fi def fi ay waxtaan biñ tàmbalee ak léegi, waaye sant mbooleem kuréeli xasida yi nga xam ne itam jaar nañ fi barkeelu ngir dundal weer wi, dundal bis bi, ngir gàttandu bis boobu nga xam ne ni mooy Grand Magal de Touba 18 safar. Su ko defee incha allah rabbi ñu ñaanalante rek, wéy jëm ci bis bi, xaar ko. Waaye terew itam incha allah rabbi am na ay programme yu am solo yoo xam ne nii mën ngeen koy topp ci chaîne bii di Daaray Kamil. Bu ko defee lépp lu xew ci màggal gi, lépp luy Daaray Kamil, ba ci tey ji rek am na documentaire bu am solo bu ñu génnee jëmale ko ci xamle bërëb bu tedd bi. Képp ku fa dem di nga xam lu bëree bëri ci bërëb bu tedd bi nga xam ne ni moo di Daaray Kamil. Kon sëñ Ousseynou, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci jotaay bu tedd bu sell bi ak ci barab bu màgg bi. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte lool ci tey niñ ko tëjee, di waa kër Sëñ Maxtar Binta Lo, di jàmbaar ju macha allah ci yoon wi, liggéey lu bari ci yoon wi ci wàllu xam-xam. Ñu baree bari bu ñu amee ay référence ci sëñ bi wala ci am mbindam wala ci njàngaleem, moom wax dëgg Yàlla war na ci lu baree baree bari.
Looloo taxoon nag waa bibliothèque bi ci ndigalu sëñ Moustapha Guitare bi nga xamante ne mooy kilifa gi, moo ne woon bu ñuy def ay waxtaan nañ ci boole ay exposition, ndax waxtaan yi ay def ay muhadaraat am na solo lool, waaye nag di génnee téere yi nga xamante ne lenn ci yoon wi ñu ngi koy bind ci jamono ji yi nga xamante ne macha Allah ci bare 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 ci kër yi ak ndaw ñi ñu ngi ciy taxaw, te mu nekkoon lu tumuranke. Moo tax nag mu ne ni ñuy jéem a exposé lenn ci livre yi nga xamante ne mooy am ci bind diñ ko bind ci yoon wi. Ndax loolu xalaatam la woon bu yàgg, bëggoon na ko, ndax salle bi ñu nekk di tey ñu tuddee ko salle de lecture, lim ci programme woon mooy lépp lu jëm ci wàllum histoire mag ñi ñu def ko fi. Ba jamono jooju doon nañ ci tax ay jéego nga xamante ne kër gu ne ñoo demoon ci moom ne ko bindal sa histoire kilifa kër gi. Loolu ñu ngi ci doon dox ay jéego. Loolu nag bi ngeen defee lii, yéen waa kër Sëriñ Makhtar Binta Lo, dañooy gis ne aw yoon la pour loolu mën a am, ndax ni ngeen ko taxawee seen téere bi ba tax mu nekk ab soññ ci kër yépp, ndax yoon wi bari na loo xamante ni ay riwaayaat la, dañ ko nettali te binduñ ko, te bari na ay kilifa yoo xamante ni wax nañ, def audio, def ay son, waaye binduñu. Yéen nag bi ngeen ñëwee, li nga xamante ne mooy seen jaar-jaaru maam ak seen liggéeyu maam, da ngeen ko jëmmal ci ñaar yépp, ci wax ak ci bind. Te bind bi mooy nekk loo xamante ni lu sax la, loo xamante ni mooy mën a jàll fu ne, ndax wax moom am na foo xamante ni dafa mën a egg, waaye bu dee bind nag moom day sax, boo fi nekkee boo fi nekkut day dem. Moo tax nag mu gis ne jar na ñu jël maanaam ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak sëñ bi, ñu jël seen histoire di ko bind, di ko jàngat ko. Bi ngeen ko defee nag mu marqué ko lool, ndax li mu yéene woon ci salle bi, nga xam ne salle bi dañ ko tëjoon, defuñ fi woon dara lu dul ay bagage, mu ubbi woon ko nag pour jagleel ko lépp lu jëm ci jaar-jaaru mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci yoon wi. Loolu ko programme woon, Yàlla dogal nag amutoon boobu ba léegi, ca lañ ko modifié def ko salle de lecture. Ngeen ñëw nag, liggéey bi mel noonu ngeen taxawal ko. Lu tax mu nag jël bis bi jagleel leen ko pour ñu def ko exposé ci livre Sëriñ Makhtar Binta Lo bi, pour soññi ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon wi te seeni maam liggéey liggéey bu rëy a rëy rëy. Liggéey boobu lu koy wone nag du question ay wax, du question ay nettali, bind la, ndax jamono ji bind lañ xam, xamuñu ay wax. Moo tax li ngeen def mi ngi koy rafetlu lool, di ci am mbégte lool, di ci soññi kër yépp, ndax lii mooy tax histoire des fi, ndax bari na histoire bu mag ñu baax ñu baree bari yu raaf, li ko raafal dañoo waxu ci ñoom, binduñ ci ñoom, moo tax lu baree bari doo ko xam. Soo gis yoon wi problème boobu am na ci problème boo xam ne dañ ci mën a jël ay maraja, ndax fii ñu nekk dafa bari ñu fi ñëw ci ay ñuy gëstu, ci étudiants yeeg élèves yeeg chercheurs yi, ñu fi ñëw lu baree bari. Mais léegi-léegi ñu ñëw wax la mag moo xamante ni ñoo bëgg def ci moom thèse wala banque, da ngay am kersa ne amu fi, wala da ngay am kersa fan la ko war a jël, day sonn lool. Bëkki démb rek ci mujj benn soxna soo xamante ni France la dëkk, ñëw fi di def ci sëñ Abdoulaye borom dër bi, di ci bind. Waaye ñun Yàlla dogal li fi nekkoon ci sëñ Abdoulaye borom dër bi xawatoon a kii, ñu xaw cee sonn moom lool, waaye def na yeneen effort am, yeneen i jumtukaayam ba Yàlla dogal mu bind livre ba. Waaye nag sonn na ci lool nag, jaar na ci coono yi métti métti, ba suba incha Allah lay def ardu bi fii ci kër sëñ Abdoulaye borom dër bi. Kon ñun lu tax ñuy def lii, defuñ ko ngir dara lu dul rek soññ mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ci yoon bi, seeni maam liggéey liggéey bu rëy a rëy, ñu mën koo jëmmal ci yaxal ko ci comme nii ngeen ko yaxalee yéen waa kër Sëriñ Makhtar Binta Lo. Kon loolu ab soññ la. Di am mbégte bu baax nag ci tey ji nga xamante ne moom la ñu tëj jotaay yi, ndax depuis 2 safar ba léegi, ñaareel fan ci weeru safar, ñu ngi def ay activité ci jëm ci wàllum xam-xam wala lu jëm ci wàllum xasida yi, jàng ay, def ay kuréelu xasida, lépp rek ngir dundal weer wi. Ndax weer wi dafa nekk weeru sell, weeru màgg. Ñun nag li ñu koy gàttandoo mooy berndeel ruu yi ak xol yi ak xel yi, pour ñuy ñëw di màggal si xam li ñuy wut si lan la, xam li ku ñuy wut si kan la ak lan la bëgg. Moo tax ñuy def ay muhadaraat ak ay xardu yoo xamante dañ koy jëmale ci sëñ bi ak xasida yi. Loolu nag biñ ko tàmbalee ba léegi nag gis nañ ne wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi koy yittewoo lool, di ko soxlawoo lool ci jamono yu ne. Rawatina nag mbokk yi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, ñoom wax dëgg Yàlla amuñ seen fay, ndax ñoo ñuy soññ ci lu bare bari. Heure bi sax bu jotee tàmbaliwuñu, dañuy soññ pour ñu tàmbali, ndax ñoom heure bi nga xamante ni moom lañu war a tàmbali waxtaan yi dafa nekk heure boo xamante ni heure bu leen arrangé la, ndax seen jot day am pour ñu mën a toog.
Moo tax ñu jël heure 15 heures bi jëm 17 heures pour mën cee def waxtaan yi nga xamante ne laaj yi ngeen gis ci yu baree bari ñoo koy laaj. Laaj yi ëppoon na lii, waaye temps bi ak xat bi moo tax ñu wàññi ko. Di am mbégte lool nag ci seen teewaay bi ngeen teew, yéen waa kër Sëñ Matar Binta Lo, di rafetlu bu baax seen taxawaay ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, këru xam-xam la, péncum xam-xam la, ku fa dem moom, macha Allah, ci wàllum xam-xam. Moo tax ñu ngi am mbégte lool ci ànd ak yéen jotaay bi, te di leen wax nag fii seen kër la, ndax seen maam dafay liggéey liggéey bu rëy a rëy. Majmuwa bi nga xamante ne moom la Sëñ Abdou Lahad dajale ci jëm ci wasaayaay ak ajoobe yi, sëñ bi Maxtaar Bintu Lo dafa bind na ci ay kii yu baree bari yoo xamante ni ci moom lañ ko jëlee. Kon seen maam liggéey na fii liggéey bu rëy a rëy. Kon li ngeen ko defal nii, Yàlla leen ko Yàlla fay, te Yàlla yàggal leen, saxal leen, ngeen ànd ak moom di ko liggéeyal ba fi ngeen bëgg a egg ci liggéeyal ko, ba amal ko ay jaamia, ay université yu baree bari ci àdduna bi, ndax moom université la, kàggu gu mag la goo xamante ni yaatu na lool ci wàllu xam-xam. Kon li ngeen ko defal nii mu nekk loo xamante ni royukaay la ci mbooleem kër yi nga xamante ni ñu ci yoon wi, ab soññe la ci kër yi nga xamante ni ñu ci yoon wi. Kon ñi ngi am mbégte lool di rafetlu seen taxawaay, di sant bu baax nag suñu kilifa, suñu inspecteur Abdou Lahad Lo. Moom it ñu ngi koy sant, ndax barab bi këram la, yàgg na fee ñëw, yàgg ñoo soññ, yàgg ñoo ñaax ci lu baree baree bari bari. Fu ñu ko soxlaa ci wàllu muhaadaraat yi, bi ñu amee xalaat bi, moom lañ njëkk a waxtaanal ci xalaat bi, mu jox ñu ci tegtal bu réel bi nga xamante ne macha Allah, bi mu ñu ko joxee, ndax gis nañ aw yoon la. Chaque année war nañoo génne benn livre boo xamante ni kenn la ci waa kër sëñ, ci seex yi nga xamante ne ñoom la Sëñ Tuubaa àndaloon. Kon di am mbégte di sant presse bi, ndax lii ñuy def ñëpp a koy topp, ndax presse bi dañoo lëkkaloo def benn organisation bu mag boo xamante ni mbooleem presse yi ci yoon wi dañoo lëkkaloo nekk benn. Tey gisu leen fi ay caméra yu bari, ndax bu fekkoon ñëpp la ñu woo fii day fees rek ay caméra. Benn la ñu leen envoyé benn signal rek, signal boobu la ñuy jël ñoom ñëpp. Tey ku nekk ba Asie ba Amérique, foo nekk tey mën nga ko def en direct te doo ñëw. Loolu nag presse yoonu murid yëpp dañoo lëkkaloo nekk benn. Ba it incha Allah télé yi am na ci yoo xam ne dañu koy teg ci guddi gi, ñoo xam ne dañu leen koy envoyé ñu koy teg ci guddi. Kon di sant presse bi, di sant mbokk taalibe yi nga xamante ne jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax a baax, di sant mboolem jullit ñi nga xam ñu ngi ko daan teewee, di am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay ak seen safoo fii ci Daaray Kaamil. Di sant bu baax mboolem ñi nga xamante ne ñooy nekkoon ci communauté organisation bi. Tey nag ñun ñëpp bëggoon a ñëw, waaye dañoo am ngànt, ngànt lu mag yi nga xamante ne moo waroon ñëw tey dafa dem bay ñëw am ngànt boo xamante ni ko gaar moo tax mu mujj kii. Ke sëñ Moustapha nag moom it amoon na yéene ñëw, waaye dafa am it ngànt moom it, ndax sëñ Matar Bintu Lo moom da ko ñor lool, te it ko saf la, ndax gis na lu baree bari lu mu ko jëriñ ci xam-xam, lu baree bari lu mu ko dimbali ci wàllum xam-xam. Di am mbégte lool, leen ñaanal Yàlla suñu borom yokk leen, yokk seen taxawaay. Di yemale foofu kàddu yi, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon incha Allah ñu yemale foofu kàddu yi, bismillah.
Jërëjëf Serigne Ousseynou Diatara doon wax ci commission culturelle bu Daaray Kamil, bibliothèque Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xam naa li ñu yokk tuuti rek ci jataay bu am solo bi, mel na ni boo xoolee ci biir semaine bi wala ci biir weeru safar wi, bëri na ay jataay yu bëri yoo xam ne ni yu mel ni am na ci Touba wala mu am Dakar, ci ay téere yoo xam ne ni ñu ngi koy génne jëmale ko ci mag ñu baax ñi, rawatina nag mag ñi toppoon Serigne Touba, waaye jëmale ko ci Cheikhul Khadim. Ma am ci benn jàngat que yaakaar naa ne kon day mel ni jamono ji toll nañ foo xam ne nii lu ci mel ni dunduk Serigne Touba ak mag ñu baax ñi àndam ak moom, jot na nag ñu exposé ko, ñëpp mën cee jot, ñëpp mën cee jariñu. Loolu waratul yem rek ci màggal diw sàngam, ñu dajaloo jàng, xewlu, bernde, dem suñu yoon. Loolu yaakaar naa ne bu fekkee day am rek ci ñenn rek lay yem, waaye kon jot na nag mag ñu baax ñooñ seenub liggéey, seen ak dund, nit àndee woon ak Serigne Touba, ñu exposé ko ci ay document, mën koo yaatal ba génération bu ñëw man cee jariñu. Ndax loolu dina tax ñu changer bu baax a baax système éducatif bi nga xam ne nii lépp lu ñu metti mën na ne ci la jaar. Ndax boo demee, ñun jaar nañ école, keneen ak keneen jaar na école. Boo demee, liñ lay jàngal mooy ay philosophe yoo xam ne nii gëmuñu woon sax Yàlla, ay ñoo xam ne nii xamuñu leen, seeni histoire la ñuy jàngal, moom la ñuy jàngal suñuy doom, moom la ñuy jàngal suñuy sët, moom la ñuy jàngal suñuy maam. Ndax kon jotu nag mag ñu baax ñi nga xam ne nii ay góor Yàlla lañu woon, liggéey fi liggéey boo xam ne nii ku nekk mën na cee jariñu, ndax jotul kon ñu bind ci ñoom ay téere ba mën koo imposer système éducatif bi ngir ñu changer nag système bi ba ëllëg ñi ñuy jiite ak ñeneen ak ñeneen mën a soppeeku? Mais feek ñoo ngi bàyyi ñuy jàngal ay philosophie, ay Socrate ak ñeneen ak ñeneen, yaakaar naa ne liñ bëgg ci ay njiit, liñ bëgg ci soppeeku mën naa jafe lool. Kon yaakaar ne lii moom, ni ko sëñ Ousseynou waxee, ab Tegtal la, am njàngat la ci mbooleem mag ñi nga xam ne nii dañoo toppoon Serigne Touba, liggéeyal ko. Seeni sët, seenu njaboot am nañu liggéey bu mag, am nañu mission bu mag boo xam ne nii war nañ ko delloo société bi, mooy nag exposé liñ liggéey ci ay téere wala noo xam ne nii ku nekk dina ci mën a jariñu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje incha Allah rabbi yeneen i jataay. Ni ñu ko waxee léegi rek, programme yi day continuer ci Daaray Kamil incha Allah, ci ay visite ak yépp. Ñu ngi leen di ñaanal màggalug jàmm, di leen baalu ak, di leen baalu ak, di ñaan yàlla nañu am ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Faati Amadu Faati faato mooy magi Maam Cerno su dundan yaatu. Seex Bamba noon na su dundoon kenn du ma xam, moo tax ñun lam ko jëm biiram Yàlla ko xam. Foofee la soxna Faati panda njambale bay bëgga faatu, Bamba moo ko jàllale. Mbàkke la Seex Moodu ya daali faato, fokka Sëriñ Moor soxna Sekk maatu. Seex Mustafa Mbàkke daldi wopp, Seex Baaram Mbàkke wopp bay jot ab lu mat 8 nelaw fa mbas ma, balaa ba tar na mooma an mbasam ma. Keroog la Cerno masa jooy ci duniya, daldi garante rooga feg yu bon ya, ni Yàlla maak saa ndey ji ak saa doom yi jote ni doomi Bamba yi ren la ñuy jee. Moor Mbàkke loo ma daan li xaamal Cerno, mool daldi faatu jotaale far Cerno. Keroog la Cerno wolu maam Masuugi, ca saate mooy bay Matar Masuugi, boroomi jinn la ku mën lasraar la, mu listixaaral ko bana ko tabaar ga, ne ko danga dëkke ci ngirum jinni, tuxul te dem fa guy ga bul fi sonni. Ca mooma àlla tuxu dem guy ngura, sanci fa ab dëkkam saxal fa góor. Sax na fa yetti at si kër say jolli, mu bënn fam naanu mu daldi golli. Seex Bamba daldi Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur, jox ko fa ay leetar yu ànd ak sirnu, tàggale ko balaa fegal ko sirnu, ne ko nga sanc fa nu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo, te sakk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daldi ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu, jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka, ku nekk moo ko ko Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Mu ne yoral ma soxna Fatima du maam, ngir la mu yoral fi mucc xam ne man daam. Su dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, su dee jigéen Maam Cerno tudde Xaddi. Ba mu delsee lañu amaatum xaddi, ma faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi. Xerawlu leen ma wax gannaaw Seex Bamba, na Cerno def njaboot gaak dëkkam ba. Moo yaa gannaaw te sedd mbootu, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Ku weddi laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Am na fa kër ga yetti at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew may féewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa ko yaay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan ga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat man naab xalifa ci darajaay Maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno, ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu.
Wa ansiri naa sela denkon Ceerno ji waxe piiru Yàlla na.